تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Mbokk yi fi nekk yépp, di leen ziyaare, di ànd ak ñoom fàttaliku maam ju tedd ji nga xam ne ni ko sëriñ ji waxee léegi, bokk na ci defari Sëriñ Tuubaa yi. Fàttaliku leen nag, kon soññi sunu bopp la ci jéem a xeeñtu seen bopp, ginnaaw buñ leen ñaanalee taasu ci seen barke. Muy jataay yu am solo yu war a mën a am njariñ buñ ko déggee te jox ko àqam, ndax ab jullit dañ koo sant muy fàttalee ak di fàttaliku. Dañ koo sant muy fàttalee ak di fàttaliku. Sunu boroom digle ne wa dhakkirhum bi ayyamillah, del fàttali jaam ñi bisi Yàlla yi. Bis yëpp Yàlla leen moom, waaye ñu ngi ci jublu bis yi nga xam ne sunu borom wane na ci ne mooy Yàlla, ci feeñal ci xéewalam ci ab jaamam, wala wane ci ak noteelam gu mu not ab noonam. Waxit ne na ngay fàttalee saa yu fàttali amee njariñ. Waxit ne na ngay fàttalee ndax fàttali dana jëriñ way gëm Yàlla yi. Kon fu ay jullit dajee rek, fàttalee fa warteef la, ndax ndigalul suñ borom la. Tomb bii Sëriñ Abdou Khadir wax nag, bëgg ñu waxtaan ci, mooy sunu warteef ci sàmm ndono la fi sëriñ mag bi radiyallahu anhu bàyyi. Loolu kon mbir la mu ñëpp bokk, mag ñi ak ndaw ñi, kilifa yi ak ñi ñilif, ku ne am na ci wàll. Ngir sàmm ndono loolu nag, li jiitu mooy war nañoo xam ndono li lan la, sëriñ bi lan la fi bàyyi ak mbaax. Bu mu ko doon tënk, dafay wax ne li sëriñ bàyyi bàyyi ñu ko mooy ak mbaax. Lu ne la ca baax la jël dajale indi, mbaa bokk sax ma wax la ca gën. Diine la ju sell, diine ju raxut dara, diine ju mat. Wax na ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab. Waxit ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruufi. Kon ndonoom mooy diine ji, ndax mooy li ko sunu borom joxoon ndigal mu ñëw yeesal ko. Ba mu ñëwee wax ñu ne diine jenn la, ba dina soso ba na nga ni diine jenn la, te mooy lislaam. Yàlla gërëmut jeneen diine ju waay di woote. Mu ne nag diine jooju la ñuy yeesal, wala bokk ci la ñuy yeesal lépp, ci biir diine jooju la nekk. Diinu siwa islaam yi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Yeesal googu nag mu tàmbalee ko ci defar, ginnaaw bu mu waajalee boppam, suñu borom waajal ko ci xeeti waajtaay yépp, ba mu raw ñépp, gën ñépp, ëpp la ñépp ab cër ci Yàlla. Suñu borom sant ko nag ne ko rabbi asxaabaka bil himma. Tarbiya lañ ko def loo, maa defar nit ñi, defar nit ñi ci ñaari anam: taxliya leen ak taxliya leen. Dindi fóot leen ba gàkk ak manki manki yi tax nit xeebu yépp, mu dindi ko ci ñoom. Waaye taxliya leen mooy takkal leen luy tax ñu gën ñëpp. Tarbiya bi mu doon def bil himma, ci ñaar yooyu la ko jëm: fóot gaa ñooñu mu àndaloon, ñu topp ko, jébbal ko seen bopp bañ set wecc, waaye duy leen bañ fees dell. Mag ñooñu la fi bàyyi, muy ñoo xam ne seen ràññiku ci mbaax doy na ci rek la Alxaaji Mbàkke bu sa waxoon radiyallahu anhu ne gisuma, dégguma ñu leen gën. Ñu bari ci ñi leen bind ci ñoom, melal leen melokaan yoo xam lañ cee dégg rek mooy seen jamono ñëw féete woon kaw ñëpp ci ràññi ko ci mbaax, jub lool, bëgg Yàlla seen borom lool, gëm ko lool, wóolu ko lool, doyloo ko lool, wakkiirlu ci moom ba xooluñ leneen, amuñ soxla ci leneen. Waaye nag bàyyi xel jaamu Yàlla yi, di jaamu Yàlla ci ñoom.
Mag ñooñu, maam Seex Sëriñ Tàkko mii, Sëriñ Seex Fat Tàkko mii, ci ñooñu la bokk. Ndax defaru sëriñ bi, ñi njëkk a defar ak ñi mujj a defar, ñëpp defar. Ndax liggéey benn la woon, da doon fóot di duyee. Ca nam doon, nam fóotee ñu njëkk ñi duye leen, noonu la def ñu mujj ñi. Kon ku jaar ci ay loxoom ba mu noppi ci yow, mënoo ñàkk gën. Ndono lim yoroon it ñoom la ko bàyyee. Ñu doon ko jëmmal ci seeni melokaan. Ku leen seen rek xam ne kee mu'min la, muslim la, muhsin la. Saa bu ñu jëfee loolu la ñuy gis, ku jëflante ñoom it loolu ngay gis ci ñoom. Ba loolu taxit mbooloo fàq topp leen. Barab buñ mas a wàcc wala ñu sanc fa, nit ku leen nuyu si gis leen, xemmem leen ba ñëw jox ko ci ñoom, mbaa mu jël sa njaboot jox leen. Ba mbooloo mi dajaloo bari, ñu leen tudde ay cheikh. Fekk defarub sëriñ bi la, yëbbu leen ak mbaax ak gën gi newoon ci moom, bàyyi leen na ñu dem fu ñu dem ci dëkk yi ci des def fa noonu. Ba tey murit gi doon li mu doon, nekk xuwa boo xam ne tey ci wàllu yëpp, ci xam-xam, ci diine, ci koom-koom, amut lu ñu def ci réew mi muy dox te boolewuñ leen ci, mbaa bokk sax jiite wuñ ko. Ci diir boo xam ne ci taarix, ci dunduk taarix, dunduk gàtt la. Bàyyil fi dëkk bii nga xam ne tey dañuy wax ne mooy ñaareelu dëkk ci wàllu yaatuwaay ak ñi ko dëkke, waaye mën nañoo wax ne mooy dëkk bi njëkk bu dee ci diine. Lim ëmb ci mbaax, ëmb ko ci daaray alxuraan, ëmb ko ci ay jàkka ak i jumaa, ëmb ko ci ay nit ñu baax, ay xafaazul quraanul karim, ay ulama ak i aimma, néewti beneen dëkk ci lu ñu xam ci Sénégal. Ci diir boo xam ne naa la 100 at yi lim tegal bariwul. Bàyyi fi ay nit ñoo xam ne fu ñu feeñ lay njëkk ràññi ko mooy ab yar ak dal ak am kilifa ak di déglu kilifa googu. Barab boo dem, boo gisee ku mel noonu, sa xel dem ci lenn dul ni kii xanaa ci njabootuk Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu la bokk. Yooyu yëpp ko boolee, mbokk yi, mooy ndono li, mooy bëgg diine gi, fonk diine gi, yar bi buñ koy booleel, teggin yu bari yi, diggante jaam bi ak boroomam, diggante jaam bi ak boppam, diggante jaam bi ak moroomu jaamam. Ndax ñett yëpp lañ soxla. Jaam daa war a am teggin dégg ma boroomam. Rusa def mbaa ngay wax loo xam ne xam nga ne Yàlla ngi lay gis, di la dégg te mën a sañ, mën a jëf ci yow, nga rusa def loo xam dalay jéppi. Boo weetoon beru ba da nga ko rusa def. Ku def loolu am nay teggin, waaye lépp lu muy wutit mu jaar ko ca sabab ya. Mag ñi dañuy wax ne bokk na ci jaam bi ñàkkee teggin boromam, sàkku ci moom loo xam ne xam na ne Yàlla du ko maye. Loolu suu adab la ma rabbi subhanahu wa taala. Yàlla dees ko ñaan lu mu dul maye. Kenn du ñaan Yàlla des ci àdduna ak yu demee noonu. Moo tax loo bëgg bëgg nit, bu ko ñaanal mukk Yàlla nga fi des, Yàlla nga fi sax. Ñaan gudul nangu la te amul njariñ it nag. Bu ne ñëpp demee, loo fi deseti, loo fi defati? Moo tax li ma te ñaan mooy nit ki ne ci li mu war a ne, bu ab àppam jotee mu am ngërëmul Yàlla, wuyu boromam. Noonu la mag ñii sëriñ bi dafa doon nekkoon, moo doon seen yitte. Ba leen fi sëriñ bàyyi, loolu lañ wéyal ci seen bopp, wéyal ko ci seen njaboot yi leen doon dégg. Ba ay ajyaal yu toftaloo, ajyaal mutaaqiba, yoo xam ne ñu ci nekk danga naan ñu gën, danga naan ñii ñu ci gën a mokkal alxuraan, ñu ci gën a jàmbaare ci jàng, ñu ci gën a maandu, ñu ci gën a sàmm. Loolu lépp nag mooy ndono li nga xam ne moom lañu sëriñ bi bàyyeel. Ñun ñëpp nag ñu war koo sàmm, war koo sàmm, waaye war koo yaatal. Ndax sàmm ndono li ëmb na yu bari. Ngir sàmm ko ba ci jiitu mooy faaw ñu xam ko. Ñu bari ci noonu barke bi, xéewal yi ñu ngi ci biir di ci dund, waaye koo ci beroon ne ko waaw, sëriñ bi dëgg-dëgg lim ñu bàyyee dëgg-dëgg lu mu doon, loolu wax lu leer ñaare, ndax xamuñ lu leer. Mbir mi mbirum xam-xam, Sëriñ Tuubaa li mu doon tabax di ko woote ci xam-xam la ko teg bu leer nañ, yar ci mbooloo, bind bàyyi fi. Ñoom it ñam fi bàyyi woon bind wane Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, wane lim nekkoon. Kon dara umpewu ci, waaye xam-xama ko lal. Kon bu mbir ñëwee, nit mënta bëgg wala muy fonk lu mu xamul. Naar yi dañuy wax ne man jahila shay'an aada. Sunu Borom ñu wax ne bal kaddabu bima lam yuxiitu bi ilmi. Moom nit Yàlla da ko bindee, Yàlla da ko binde lu mu xamut noonu ko, wala boog lu mu xamul sax weddi ko. Moo tax mbir mi ngir ñu sàmm ko faw ñu xam. Kon faw ñu yar njaboot gi lii sunu mag ñu baax ñi nekke woon ba tax ñu gën seeni moroom, ba biñ génnee àdduna seenu tur des fi, ku tudd lu baax tudd leen, seeni jeexit des fi, bis bu Yàlla sàkk ñuy jaare ci ñoom. Sëriñ Cheikh Fatak bu ñuy fàttaliku waxtu ne ngeen di dégg nettaleem yu am solo yi nga xam ne kenn mënta xam dunduk sëriñ bi te delluwoo ci, ndax am na ci loo xam ne moom la Yàlla dogal moo ko dégg, moo ko fekk. Bokk ci ñu mujj gis sëriñ bi, bu fekkee ne du moom moo ko mooy kii mujj gis ci zahir. Démb rek maa ngi woon Njaareem, waa kër Sëriñ Afia Mbàkke radiyallahu anhu di fàttaliku Sëriñ Afia, di ko ñaanal, tànn bis bi nga xam ne ci la ko Sëriñ Cheikh Fatak ko waxee ne ko sëriñ bi nee na ngay jiite njaboot gi ba gàmmu. Ginnaaw xutba ba ko jiitu woon te Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu nettali ko gaaw boobee nga xam ne mooy dëpp ak bërki démb, 16 fan ci weeru Muharram, dibéer, altine li xew-xew, talaata ca guddi mu ñibbi si Tuuba, wax ca wax yu am solo yoo xam ne ci tënk ba boo ko doon tënk dalay delloo ci rek na ngeen dem du jéem a dund diine. Bokk na ci lam ca waxoon, na ngeen farlu ci waxtu yu juróom ak saraxe ak ñaan. Loolu bokk na ci li Sëriñ Tuubaa mujj digle. Sëriñ Lamin yaxal ko, jottali ko. Ñooñee mu defaroon nag, bañ defaroo keroog lañ wane ne defaru nañ. Sëriñ Tuubaa ak ni mu toll ak lim tekki woon ci àdduna, ñu xëy xëy ne nekkatul ci jamono ci zahir. Loolu rëy na rëy goo xam ne ku ñu defaru dimbale wuñ la doo ko mën a dégg. Waaye ñooñu moo wax nga xam ne sëriñ bi doon seen lépp, waaye la Yàlla bëggoon te moom mu jàngaloon leen ko, bu fi nit jógee nañ ko def, ñoom ñoo ko defal. Bam ñibbi si Tuubaa ñu def li ñu war a def lépp. Waaye foofu it am lu mat a bàyyi xel. Naa ko faral di wax ne bis booba rek ku xam war ngaa xam ne Sëriñ Tuubaa xolam sedd na, ndax lam doon liggéey sotti na, te it ñam doon defar defaru nañ. Lu xew toll noonu ñu indi sëriñ bi fii di defar di defar ba di waaj a noppi, waxtu fajar jot, noddukat ba noddu. Alxaaji Mbàkki bu sa wax ne moom kat moo ñu waxoon nañu fu ngeen mën a nekkati bu waxtu bi jotee ak lu ngeen mën a def bàyyi leen ko dem julli ji. Ñu bàyyi lañ doon def, julli waxtu Yàlla wi door a ñëw àggale. Loolu la doon jàngale di ko yare. Kon wane woon na ne bu wanee ginnaaw it dara du yàqu, danañ sàmm diina ji, danañ ko aar. Bis boobee la leer, ñoom mag ñi ñoo ko defoon. Kon fàttaliku leen lu am solo la. Waaye nag nañ xam kon liñ nekkoon lu mu doon. Faw ñu jéem a jàng xam ndono li, ñu xam ne diine la, du am po, du puukare, du ay caaxaan, du ay ndamoo ab juddu. Ab juddu lu baax la, lu am solo la, waaye sëriñ bi lim bëgg mooy koy ndamoo jëf, te jëf sax jaru ndamoo. Feek bis bañ ci taxawut ba ngay xam ne nangul nañ la. Kon du wax du mbirum caaxaan, waaye mbirum diine la, mbirum njub la. Nattukaay bi benn la, mooy li Yàlla waxoon na inna akramakum indallahi atqakum. Sëriñ Tuubaa ñi ko waroon, ñi ci gën a xejj yi, mu gën leen a doyloo ci boppam, mooy ñi gënoon a am taqwa. Bu dee ndaw ñi, ñi gënoon a jub ñoom la dëkkaloon, ñoom la àndal, buy jóor ni ñoom lay yónni. Kon loolu it nekk ñu war koo xam. Kuy dox ku ne xam ne yow ndeke saw sas mooy lan, mooy bëgg la jub.
Buñ la waxoon ne la foo dox jëm, neel dama bëgg a jub. Moo tax sëriñ bi ba muy dénk ndaw ñi loolu la wax, ci la waxoon: laa tastaxilu anil huda. Seen soxla nay senn mooy fexe jub. Ndax nit ki bu jubee, lépp lu mu bëgg am dana ko am, waaye lu mu ragal mën na ca mucc. Bu jubul nag, moo tax seen soxla day senn jub. Bu ko defee mu daal di wax ne jub nag, ku ko bëgg daam foo jaar dañ lay yar, jàngal la, yee la, wutal la kilifa, ngay topp kilifa nga dégg ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon ndono li lool la, tegu ci njub, njub goo xam ne it xam-xam a koy lal, xam-xam boo xam ne dañ koy jëlee fañ ko war a jëlee, waaye di dund fañ ko war a dundee. Wajtanibu majaalisa shaqaawa, lu mat a bàyyi xel la, mooy environnement bu baax. Moom la Serigne Touba doon wër ba tax mu sàkk Touba. Jaww ju set ju sell joo xam ne Yàlla rek fay nekk ak mbaax, nga yor fa njaboot ga, yar leen. Waaye nag am kilifa, walazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Am kilifa, loolu mooy ndonal yoon. Kon buñ ko xamee, loolu mooy jéego bi njëkk ci ngir sàmm ndono loolu. Ndax xam gi bu amee, li cay topp mooy faw nga bëgg ko. Ndax bis boo ko xamee, xam ne la moo defaroon say maam bañ gën ñañ bokkal jamono. Yow nag da nga bëgg ne lii kat man fas naa yéene, lii neex na ma. Nit mbir nag boo ko bëggee, lu mu laaj dana la ko jaral. Bu laajee sacrifice, da nga def sacrifice. Bu laajee joxe sa alal ak sa waxtu, da nga ko def. Waaye loo xam ne bëggoo ko, du la jaral dara. Te lii tax nga mën ko bëgg nag mooy nga xam ko, xam li ci nekk ci ay njariñ, xam li ci nekk ci aw yiw, day tax nga mën koo jox ak xam. Kon bëggal gu dëgg goo xam ne dana tax mbooleem ay coono yooyu toggoo ngir am ko, dana la ko jaral, dana la ko jaral bu baax a baax. Bu ko defee nag, suñ ko xamee bëgg ko, li ci topp mooy ñu dund ko. Mbirit nag, bala nga ko mën a jariñoo, jariñ ci keneen di ko sàmm, danga koy xam, bëgg ko, ay dund ko. Maanaam melokaan yi ñuy wax, ku ne ci nu daa war a fexe ba ku la gis gis ko, ku la gis gis ko, gis ci yow ni ma wax ne mag ñi daawuñ campagne kenn, waaye niñ mel mooy campagne nit ñi, mooy woo nit ñi. Mbaax geeg njub gaag yar baag teggin yaag njariñ lu bari la, moo tax fu ñu mas a wàcc tàmbale jariñ, waaye duñ woo kenn. Nit ñi leen gis xam ne ñii njariñ la ëmb, ñu fekk si leen. Loolu nag warteef la ci njaboot gi ñëpp ko nga xam ne tey dem ci barab di wooteel yoon wi ci sa làmmiñ, bala nga koo def njëkk koo wooteel ci sa comportement, ci sa melokaan ak ni ngay jëflanteeg nit ñi. Loolu mu ëpp doole, mu ëpp jeexit ngay woote ci sa làmmiñ. Nga xam ne foo taxaw rek buñ la séenee xam ne ku baax a ngi nii. Kilifa yi génn, nit ñi li ñu leen di xàmmee rek loolu la. Mbaax googu moom luy ne ci nit la boo xam dara mënu leen tàggale. Loolu it bokk na ci liñ war a bàyyi xel bu ñuy sàmm ndono li. Fexe daal ba ku génn ci noonu, ku la gis ne xanaa yow taalibe Sëriñ Tuubaa nga, xanaa ci njabootu sëriñ bi nga bokk. Ndax lan? Sa am diine gi, ndax lan? Sa yar bi, ndax lan? Sa jub gi, ndax lan? Sa maandu gi, ndax lan? Sa jëflante bu rafet bi. Kilifa yi ci loolu lañ nekkoon. Fu ñu dem feese fa njariñ, feese fa ak aw yiw, nit ñi topp leen ngir loolu. Kon buñ ko xamee bëgg ko, waaye nañ ko dund. Loolu it tarbiya la, nit nañ ko yar ci loo xam ne dana ko jaral lu mu laaj mu def ko. Waaye léeg-léeg li ñu wax ne sëriñ mag ma ko waxoon ne bu leen tax nit ñi, maanaam wax ja mooy daal bu leen doon koo xam ne ñi may moytu di ma daw di ma sori yéene doon sabab si. Maanaam léeg-léeg gis koo xam ne comportement am, jëfam, ay jëflanteem tax na nit ñi bàyyi ko, bàyyi ca fam ne fa la bokk. Maanaam bari na tey ñu àtte yoon wi wala àtte ay kilifa ci kuñ gis mu mel ne ñu ne gis nga ñii nii lañ mel, fekk menn moom moo mel noonu. Te loolu it nag jëlewu ko fa mu jógee, da koo for ci mbedd.
Feneen la ko jëlee. Kon baax na, am na solo ñu fexe ba ndaw ñeeg njaboot gi, loolu maam ñu baax yi nekkoon, ñu fexe ba yëbbu leen ko, ba ku ci génn ñu xam ne kii kat sëtu maam bu baax la woon. Feeñ na ci ay cëram, feeñ na ci ak comportement am, waaye feeñ na ci buy jëflante kenn ku dul moom. Loolu it lu am solo la. Bu ko defee nag, yar lay doon. Doomu aadama ak mën a baax lay judduwaale, waaye lay tax mu baax nag dañ ko cee toqi, tàggat ko ca. Moo tax sëriñ bi mu ñëwee waxoon waxam joojee: ku ànd ak ñun ngir xamlu kese mën naa dem wuti ko feneen, ku bëgg li ma bëgg nag na dox ni may doxee. Ñu bari dem, am ñu fa des ñu néew, ñooña mu taxaw ak ñoom ba taxawal yoon wi ba tey jii muy liggéey boo xam ne Yàlla gërëm na ko, waaye njariñam àgg na fépp. Loolu nag suñu fexee ba daf ko ci ndaw ñi, danañ mën a assurer ne ëllëg day gën a yaatu, day gën a daj. Waaye nag lu ay mag ñu baax di yor muy ruus, ku wàcc gën a yées, lañ cey séenu mooy bu yàggee day jeex, walliyaasu billah. Njàmbaar gi sëriñ bi defar ci njaboot gi ba tey bare na. Sëriñ bi naal yu bari yum naaloon, bi mu ñibbisee Touba la àgg, bokk na ci jumaay Touba. Yéene ma woon ba mu sàkku ko, waaye ginnaawam la ko Cheikh Mamadou Moussa tàmbali ba ci Cheikh Mamadou Fadil la àggee, ba ci daara ji ñuy fekk Cheikh Mamadou Mountakha di ko yëkkati, te muy mbir mu yàgg moo xam ne Alxaaji Bakki bi su waxoon na ko ne sëriñ bi li ñu xam bi muy génn àdduna ñetti mébét la fi bàyyi: dem Makka, jumaay Tuuba ak daara yi xam-xam joo xam ne fu ne nit dana fa jógee di sàkku si xam-xam. Ñaan moom itam Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla sàmm ko, dëgëral ko ngir mu àgg. Waaye daara jooju nag mësta dañ di fi nekk, ndax sëriñ Tuuba léppam daara la. Tuuba ba mu koy sañ ci daara la, waj'alhu da'ban maskana ta'allum. Mbooleem njabootam gi ci daara lañ doon dund, di ci yëngu ba yar ci ay mbooloo yoo xam tey bi daara ji ñëwee it ñooñee ñu defaroon ñoo koy saytu. Ci ñooñee it ku tudd daara yooyu da nga tudd Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké radiyallahu anhu, taxawaay bu rëy bi nga xam ne diine ak xam-xam ak njub ak tab mënu koo fàtte. Liggéey bi mu liggéeyal Yàlla ci njàngale, yare ci anam goo xam ne da mën na jàpp ne moom moo ko fi indi ci yoon wi, ba yaatal géew bi ci anam goo xam ne tey Sénégal gépp foo fi dem ay ndaw ngooy fekk. Ruq boo génn, foo dem gis ni ñu la gis fañ la xamee woon ci daara ji lañ la xamee. Doon fa ñu fa ràññiku, nekk fa ay imaam, nekk fa ay borom xam-xam, nekk fa ay gëstukat. Xam-xam boobu it faw ñu gën cee xiir ndaw ñi. Te loola it bi Cheikh Mamadou Mourtada demee it, nit ku baax la ngay def Yàlla lal ko, boo fi jógee day jëm kanam. Moo tax sëñ Mamor mi ko wuutu it ànd ak njaboot gi, gis ngeen fi liggéey bi àgg. Ay lim bu bare bare ci ay maahid ñuy jàng di am baccalauréat bàyyi woon na ko fi, waaye tey ab université, ay université ñoo soqi ko di génne ay mbooloo yoo xam dañuy defaru, xam diine, xam seen àdduna, amal njëriñ diine, amal njëriñ àdduna. Loolu mooy liggéey bi. Ñaan sunu borom ñi mel noonu ñëpp Yàlla sàmm leen, waaye ñi ci des Yàlla daf la ñu mel noonu, ndax loolu mooy sàmm ndono li. Ñooñu ñu ngi ci waaro di sàmm ñoom. Kenn ku nekk la nga jëlewoon ci say waajur nga fexe ba mu yaatu, gën a daj, gën a tasaaroo, gën a daj, gën a tasaaroo. Bu ko defee nag ñu génne ko, bu ñu fexee ba xam ko, bëgg ko, dund ko, tasaare ko moo ci tege. Ndax nag ñoo ko faral di waxee, sëriñ bi xéewal la woon, woote bi xéewal la, ni ko Cheikh Sidi Baba waxee woon, a Cheikh Ahmadou Ni'matu, xéewal goo xam ne ñëpp ko bokk. Kon ñim feeñ ci ñoom ñu di ci jariñu ñoo war a fexe ba mu àgg ci ñeneen ñi. Loolu it ay kilifa bay nañ ci waar. Cheikh Mourtada bi ma tudd bokk na ci ñi ci gën a ràññu, fu ne ci àdduna yóbbu na fa yoon wi, ubbi fa ay daara, bàyyi fa ay woroomi xam-xam. Sëriñ Mamoor di wéy la ba fi mu ne nii ñu wax ak yéen, ma nga ca mission boobu. Yàlla ko Yàlla dëgëral. Loolu it nag ab liggéey la bu war a daj, fexe ba yoon wi àgg ci àdduna. Téere yi sëriñ bi bind, ginnaaw buñ ko jàngee ba xam ko, jaadoo nañu tekki ko ci làkk yi dund ci àdduna yépp.
Yóbbu ko fépp. Ndax Sëriñ Tuubaa moom doy na rek nga wan nit ki ne ko lii moo ko def. Maanaam tey téere yi mu taalif ak mag ñi mu defar, ku tënk seenug dund, wax liñ réalisé ci àdduna ak zuruf yi ñu ko réalisé, nitu xel ko ko jox dana xam ne kii du morom. Te ba tey jii nag bari na ci ñoo xam ne yoo xam ne àdduna xamagu ko. Ba ki dem rek ngeen dégg mbokk yi jóge woon Côte d'Ivoire. Kañ la sénégalais yàgg dem Côte d'Ivoire? Ki jiite seen majlis a'la li shu'un islami ñëw ne bi mu dikkee daal la doon a xam murid dëgg dëgg ndekk mooy lan. Kon diir bu yàgg ba fu murid nekk ay jàmbaar lañ, waaye ña fa demoon nag dañoo demoon daan seen doole. Koo ci dajeel mu wax la lam xam, waaye mu wax ne xamutoon, daan na leen gis di leen dégg rek, waaye dëgg-dëgg daal lan moo di murit xamu ko woon. Bi mu dikkee fii la ko xam ne ay liggéeykat Yàlla, jaamukat Yàlla lañ, ndekete bokk nañ ñi Afrique war di ndamoo. Loolu liggéey boo xam ne ñépp ci war a jàpp. Moom di wareesu ko jàpp ne kenn ko moom, ñépp ci war a jàpp. Yow ñooñu nekkoon ay commerçant dem, ku ci am na ci wàll, ndax ku ci nekk lañ la yaree jàngal la moo tax mu am solo. Bala ngaa génne kenn nañ ko yar jàngal, ndax doomu aadama ju ne ni mu mel bu génnee moom lay génne. Ndab lu ne la ca biir ndab la moo cay xeeñ. Moo tax bu ñu leen defaree yar leen, fu ñu génn rek defar ay defarkat. Ñii mos a njëkkoon na génn ci daara Cheikh Mouhamadou Mourtada dem bitim réew, bañ demee ñëw fa samp ay jàngukaay. Waaye am na ñu leen jiitu woon, buñ demee lañ xamoon ci lañ nekk, jaayee ko jënd ba ñibbisi jot ñibbisiwaat. Kon buñ defaree nit ñi yar leen, defar seeni comportement, buñ génnee dana jàppandi ñu mën a tasaare wooteeb sëriñ bi ci seen comportement. Waaye nag kilifa yoon wi it saytu leen, taxawu leen. Tey jii baaxoon na ndaw ñu bari ñu former leen, jàngal leen, former leen ci làkk yooyu am ci àdduna. Réew mu ne ñu yóbbu fa ñenn, ñu présenté leen ne Serigne Touba mooy kii, kilifa diine la woon na ci sowu jant, liggéeyal na lislaam liggéey bu mel nii, téere yim taalif mi ngi nii. Doy na ci diir bu gàtt da nga gis ay mbooloo fàqe fañ nekk ñëw di seet si lii lu mu doon. Lii firnde loolu mooy benn benn yi dox ba dajeeg benn téere wala ñaar yuñ taalif tekki ko, bari na ci ñu jóge seen dëkk ñëw Touba ngir seet si dañ si kumpa loolu. Loolu it waar wu yaatu la mbokk yi, wu yaatoo yaatu, woo xam ne ñëpp am nañ ci aw sas. Loolu it day jox solo yar njaboot gi ak jàngal leen, ndax nit kuñ jàngalut yaruñ ko mënta yanu risaala boobu, ndax attunu ko. Moo tax daara yi am solo ñu tàggat ci ndaw ñi, yar leen, boole ci yee leen. Ndax ci biir réew mi tey barab yi nga xam ne ña ngi fay xamle sëriñ bi, ñu cay jariñu mooy ñu mel noonu, ay gone yu jànge fii, ñu yar leen fii, bañ génnee ñu yóbbu leen ñu jàngale, ñu yóbbaale fi seen jikko yooyu, ba mbooloo toppee leen fa ñëw dugg ci yoon bi. Ba tey jii may waxe yow loolu mi ngi am. Kon lu mu gën a yaatu rek day tax woote bi gën a tasaaroo. Waaye daal foofu mooy yoon wi. Buñ ko defut luy am mooy li ñuy dégg léeg-léeg ay groupe yu ànd, ndax doomu aadama dañuy wax ne ndab mënta widd, benn nga def ci dara wala ngelaw dugg ci. Nit ñi boo defut ñoom dara, am na ñu ne ci bitti yor seeni woote, woote wuñ dara, waaye bari nañu pexe, bari nañu lijjanti, danañ fexe ba gurgur mbooloo. Ñaata mbooloo ngeen xam tey ñuy tuddoo yoon wi di dox doxin woo xam dara jagu ci? Bu njaaxum amee ñëppay rus, te mbooloo ma cay topp ya ba mel nañ mel, ndaw yoon wi rek lañ. Maanaam yoon wi moo ci perte, ndax ay ndawam ñooy sànku, ñu leen di jariñoo, di leen yóbbu ci lu amul njariñ. Loolu day gën a jox ñu xam ne fexe ba tàggat ndaw ñi, yar leen, yar bu yi sëriñ bi doon yare, jàng leen xam-xam bu sell, waaye teg ci ñoom aw yoon ñu xam ne dañoo am mission. Ñëwuñ ci àdduna ngir fo, ñëwuñ fi rek ngir dund, waaye ngir dundal diine ji, dundal mbokk gi moo tax ñu ñëw. Loolu jàpp naa ne moom warteefu ñun ñëpp la. Te it mën naa nekk, ndax sëriñ bi ak ñaanam nangu na ba tey ku bëgg a jàng-jàng yomb na la. Barab boo ne ci biir réew mi tey ay jàngukaay kilifa yi ña nga fa. Loolu nag fexe ba am yitte ak pas-pasu ne man kat li ma rawoon ma waroon koo xam des na, fas naa yéene sama njaboot dinaa leen ko defal ci am na njàng yépp nag. Cheikh Mourtala moo fi indi ay école Dëppale kook àdduna mu jariñ lu bare bari ak doomam ji Sëriñ Cheikh Mbacke. Waaye jiitu loolu daara yi majaalis, daara yi xam-xam yi, Sëriñ Souhaïbou Mbacke, Cheikh Salih radiyallahu anhu, nga xam ne liggéey bu rëy bi mu ci liggéey tey ji ay nujuum ci àdduna, ci barab yu ne ña ngi fa, boo leen laajee lu ne xam nañ ko, ca àll boobee lañ jógee. Kon xam-xam amul kër, waaye waajtaay la ak ñu formé la ci. Kilifa yëpp noonu lañ meloon, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak seex yi nga xam ne nii sëriñ bi leen yaroon defar leen, ci liggéey boobu lañ nekkoon, defar ñi leen wër, daf ci ñoom ak mbaax. Loolu nag moom la ñenn ñu nekk doon kër gu ne mang fa. Kon lii yitte ji mooy kenn ko na fexe ba la ne ci kër ga nga sàmm ko. Sàmm gi mi ngi tàmbalee kon suuxat ko ci sa njaboot, nañ ko xam, bëgg ko, dund ko te dox di ko tasaare. Su boobaa incha allah lépp na baax. Maa ngi jéggalu nag di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا